بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتقبل مني لوجهك الكريم قولي طيبا إليك بأستغفر الله به.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom moom mi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni, ak i ñooy di ñaan julli googu law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa salaatu ala nabi, nu yëpp islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di teg nuyoo bi ci loxol sëriñ Birima Gueye mu jot lil ñu ko ci mboolem waa daara ji yëpp, bàyyiwuñ kenn. Ginnaaw loolu ñu continuer ak yéen rek, ñu wéy ak yéen fi nekkoon, te mooy lenn ci hadis yi nga xamee ne day wax ci ngëneelu borom, ci ngëneelu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Incha allah, niñ leen ko waxoon rek, li yonent bi wax ci salaatu ala nabi ay hadis danañ ci indi lim bu xaw a takku. Saxaaba yi liñ ci wax danañ ko indi, boroom xam-xam yi liñ ci wax danañ ko indi, ba ci Cheikhul Xadim lim ci wax yépp danañ ko indi. Dañ ñëw ak yéen sax ci Sëriñ Tuubaa ak julli ci yonent bi, nga xam ne su boobaa danañ wax li Sëriñ Tuubaa wax ci julli ci yonent bi ak lim ci def, incha allah. Kon ñu ñëw ak yéen ci benn hadis boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne: man salla alayya fi kitaabin ma lam tasilil malaikata tusalli alayhi ma lam yandaris ismi min zalikal kitaab. Yonent bi nee na ku julli ci man ci ab téere, malaaka yi duñ dañ di julli ci yow li fekk tur sama tur woowu ñu bindoon ci téere bi ràppul. Kon tey boo doon bind, loo doon bind, këyit goo doon bind julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, malaaka yi dañuy julli ci yow li fekk julli googu ma ngi ca téere boobu. Yonent bi della waxaat ne: inna lillahi malaikatan sayahina fil ardi yuballighuni as-salaata alayya min ummati fa astaghfiru lahum. Mu ne Yàlla am na ay malaaka yoo xam ne dañuy wër ci suuf si di ma jottali julli sama xeet ci man, bu ko defee man leen di sàkkul njéggal. Kon am na malaaka yoo xam ne saa yoo jullee ci yonent bi rek ñu jottali julli googu yonent bi, yonent bi sàkkul la njéggal. Mu del waxaat ne: man salla alayya kuntu safihu yawma alqiyamati wa man lam yusalli alayya fa anna bari'un minhu. Ku julli ci man, man yonent bi maa koy ràmm yawmal qiyaama. Ku jullul ci man nag, man yonent bi dañ naa ba set wecc ci yow. Bokk na ci hadis boobu li yonent bi wax ne yu am yumiru bi xawmin ilal jannati fa yuxti'uuna tarix, xaalu ya rasulallahi walima daaka, xaala samihu ismi walam yusallu alayya. Yonent bi nee na bu yemal xiyaamee dana am aw nit woo xam ne dañ leen digal ne leen dem leen àjjana, dem leen dugg àjjana, ñu réer, ñu réer yoonu àjjana, ñu réer mel ne ku gëlëm nga xam duñ mën a àgg ci àjjana. Saxaabi yi ne ko: waaw yow yonent bi Yàlla bi, lu waral loolu? Lu waral ñooñee ñu ne leen dem leen dugg àjjana, mënuñoo dugg àjjana, mooy yoonu àjjana? Yonent bi ne li leen ko teg mooy dañ daan dégg sama tur, dégg ñu tudd sama tur te duñ julli ci man. Moo tax saa yoo déggee ñu tudd turu Seydina Muhammad na nga julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yu umaru bi rajulin ila naari fa aqulu radduhu ila almisaani Fa adahu lahu sayan kal anmulati mahi fi misaanihi wa huwa salaatu alayya fa tarajaxa misaanuhu wa yunaada wala wa yunaada sahida fulaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na danañ digal benn waaye mu war a dem sawara, jox ko ndigal mu war a dem sawara. Ma ne déet, delluwaat leen ko ca fa ñuy peesee jëfam yi, ma am lu ma ko ca defal ca balance am ya, te mooy ak julli gum julli woon ci man. Bu ko defee fekk dañoo peese woon jëfam yi ba jëfam yi ba ni ëpp, ñu digal ko mu dem sawara. Waaye julli googu mu julli woon ci man, su ma ko ca tegee, balance bi jëfam yu baax yi ëpp. Bu ko defee ñu woote déclaré ne diw texe na. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, amul aw nit wu daje ci ab barab te julli wuñ ci man lu dul seen xeet googu mooy gën a xeeñ xetuk médd. Fépp fu mbooloo toog ba jóge fa te julli wuñ ci yonent bi, xetu mbooloo moomu mooy gën a xeeñ ci malaaka yi xetuk médd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu waxaat ne bépp mbooloo mu toog ba jóge ca mbooloo me te julli woon ci man, seen jataay boobee pertaange lay nekk ëllëg, doonte dugg nañ àjjana. Yonent bi dellu waxaat ne inna Allaha taala wakkala bi xabri malakan axta'u asma'ul xalaa'iqi kulliha fala yusalli alayhi ahadun ila yawm alqiyamati ila balaxani ismuhu wa qaala ya Rasulullah, ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, inna fulaan Ibnu fulaanata salla alayka. Yonent bi nee na Yàlla daa jël benn malaaka teg ko ci sama xabru, sama bàmmeel. Malaaka moo xam ne daal ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk. Yàlla jox ko turu mbindeef yi, mbindeef yépp malaaka moomu ma nga yor seen tur. Mu ne amul kenn kuy julli ci man ba ajja ba yomal xiyaam, amul kenn koo xam ne da nga julli ci man ba fii ba yomal xiyaam lu dul malaaka moomu jottali ma turu waa jooju julli ci man. Malaaka mi danaan ma: yow yonent bi Yàlla bi, Yàlla na Yàlla julli ci yow, sëlmal ci yow, diw doomi diw. Nga xam ne dañuy tudd waaja, tudd turu ndeyam, inna fulaan Ibnu fulaan sax dañuy tudd turu waaji, tudd turu ndeyam, daal ne ko diw moomu julli na ci yow. Kon nit ki saa yu jullee ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, na xam ne nee nañ yonent bi diw doomi diw tudd ndeyam julli na ci moom. Kon ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi moo la ëpp lu ñu tudd turam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dafa wax yu woon Moussa alayhi salaam ne ko soo bëggee yow Moussa ma gën laa jege sa kàddu ak sa làmmiñ, gën laa jege jege gu raw ni sa ruu ak sa yaram jege, ak sa kàddu ak sa làmmiñ niñ jege, soo bëggee ma gën laa jege jege gu ëpp loolu, fa aksir salaata ala nabii, fa aksir salaata ala nabii ummi sallallahu alayhi wa sallam. Kon del baril looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
وهب لي خطي ما يفوق حصلا حلاوة ومو بخطي كسلا.
Kon julli ci yonent bi mi ngi noonu. Ba tey jële nañ ci Aïsa radiyallahu anha mu ne yonent bi nee na ku julli ci man 10 yoon, julli ñaar rakaa, ñaan Yàlla, Yàlla nangu jullim googu, faj aajoom. Ñaanam googu dañ koy nangu, xayru mardud, duñ ko delloo. Ba tey yonent bi dellu waxaat ne ci xadis boo xam ne ñi ngi ko jële ci an Saydi Ibnu Xaarisa, dama laaj yonent bi julli ci moom, mu ne ma na ngeen julli ci man te ngeen farlu ci ñaan.
Dee leen wax allahuma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin. Jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi nee na dee leen julli ci man, ndax julli ci man da leen di sellal, te na ngeen ma ñaanal alwasila. Jël nañ ci Saalu Ibnu Saad as-Sahidi mu ne yonent bi nee na ku dul julli ci man amul ak julli. Jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi nee na raqima anfu rajulin dukirtu indahu fa lam yusalli alayya. Yonent bi nee na tuskare ak toroxtaange ñeel na ku dégg sama tur ba noppi te julli woo ci man. Kon képp ku dégg ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dangaa war a julli ci moom. Waxaat na ko feneen nee na ki nay dëgg dëgg nay mooy ki dégg sama tur te julliwul ci man. Waxaat ne feneen ne képp ku dégg ñu tudd sama tur te julliwoo ci man may nga yoonu àjjana, yoonu àjjana. Ba tey jël nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu ne yonent bi nee na ku wax jasallahu anna Muhammadan xayran wa jasallahu nabiyina Muhammadan bima huwa ahluhu, nee na lii ku ko wax ñaari malaaka yi nekk ci yow te mooy raqib ak atiid da nga leen sonal, ndax tiyaabay loolu nga wax danañ sonn ci bind ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn hadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko nettali, mu ne seen kër yi bu leen ko def ay bàmmeel, na ngeen julli ci man, julli gi ngeen julli ci man dafay agsi ci man ak fu ngeen mën a nekk. Beneen hadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min ahadin yusalli alayya ila radda allahu alayya ruhi hatta aruddu alayhi. Mu ne amul kenn ci yéen kuy julli ci man lu dul Yàlla daf maa delloo sama ruu ba ma delloo ko nuyoo, ba ma julli ci moom. Amul kenn ci yéen kuy julli ci man lu dul Yàlla delloo ma sama ruu, ma itam ma delloo ko julli googu. Amaan da benn xadis, ma min ahadin yusallimu alayya ila radallahu alayhi ruhi hatta aruddu alayhi. Amul kenn koy def sëlmal ci man lu dul Yàlla delloo ma sama ruu ba ma. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aqrabukum minni manzilan yawmal qiyaamati aksarukum alayya salaatan. Bu yawmal qiyaamee ki may gën a jege ci yéen mooy ki ëppoon lu mu doon julli ci man. Kon ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bu yawmal qiyaamee moo lay gën a jege yonent bi. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dangaa bëgg a dajeek Yàlla te booy dajeek Yàlla Yàlla gërëm la, képp koo xam ne booy faatu dangaa bëgg a faatuwaale ak ngërëmal Yàlla, del julli ci man. Man sarrahu an yalqiya Allah wa huwa alayhi raad fal yukthir min as-salaati alayya. Képp koo xam ne booy faatu di dajeek sa borom dangaa bëgg a faatuwaale ngërëmal suñu borom, del bari lu julli, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kii bari li muy julli ci yonent bi buy faatu day faatuwaale ak ngërëmal Yàlla. Mu tekke ne fa inna man salla alayya fi kulli yawmin 500 maratin lam yaftaxir abada. Képp koo xam ne nii bis bi da nga ci julli ci man 500 yoon, mooy 500 fois. Koo xam ne daal bis bi da nga ci julli ci yonent bi 500 yoon, yonent bi nee na doo ñàkk mukk, ñàkk du la dal mukk. Waxoon nañ ko, julli ci yonent bi day tax am wërsëg bu bari te barkeel. Yemul foofu de, wa hudimat zunubuhu wa muhiyat xataaya wa daama sururuhu wa stujiba duhaahu wa uxtiya amaluhu wa uina ala uduwihi wa ala asbaabil xayri wa kaana mimman yurafiqu nabiyahu fil janaan. Mu teg ci ne kii julli ci man bis jot 500 yoon dañuy màbb ay bàkkaaram, Dañuy far ay njuumteem. Yàlla da koy jox mbégte mu sax. Bu ñaanee dañuy nangu ak ñaanam. Koo bari lu muy julli ci yonent bi, lépp lu mu ñaan day nangu. Xataa sax kii bari lu muy julli ci yonent bi dana àgg foo xam ne sax lépp lu mu wax rek sun borom day def loolu. Lépp lu muy kafan sax di ko wax sun borom day def loolu. Loolu ku jegantee ku julli ci yonent bi, nga xam ne xam nga ne kii day julli ci yonent bi lu bare bare, boo ko dee seetlu da nga gis ne lu mu wax rek loolu am. Yemul foofu de, dañuy nangu ay ñaanam waaye dañ koy jox ay mébétam. Ku julli ci yonent bi bis bu jot 500 yoon dañuy far bàkkaaram, far ay ñaawteefam, mbégteem sax bu ñaanee mu nangu, ñu jox ko ay mébétam, dañ koy dimbale ci ay noonam ak dañ koy dimbale ci sabab yi nga xam ne mooy joxe bonheur. Waaye yemul foofu de, kii julli ci yonent bi bis bu jot 500 yoon bu ëllëgee day bokk ak ñi ànd ak yonent bi dugg ci biir àjjana. Kon mbokk yi, gis ngeen ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na ay njariñ lool. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bii di ñëw ñu wéy ak yéen ci njariñ yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa xadis yëpp yi ñu indi mënoon nañoo def istixraaj bi, waaye dañ doon bañ mu gudd. Waaye incha allah xëy na jataay bi di ñëw danañ leen tànnal ay xadis yoo xam ne nii buñ ko waxee ba noppi danañ wax fañ ko jëlee, indi leen sanad ba, indi boroom xam-xam yi lañ wax ci xadis ba incha allah. Kon yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dañuy julli ci yonent bi ngir sopp ko, ngir bëgg ko, dañuy julli ci yonent bi ngir jëfe ndigalu suñu borom. Wassalaamu aleykum wa.